Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ziara leen, di leen balu àq te di leen baal àq ci weeru tedd bi ñu nekk nii, di ñaan su borom boole ñu baal te nangul ñu sunu koor, ñu fekkee at yu baree bari, barke Alquran. Noonu la Seydina Moussa alayhi salaam waxtaanee ak Xudar, jëmm jooju nga xam ne day boroom xam-xam bu mag bu ko Yàlla tegtaloon ngir ñu ànd, ngir mu war a jàngee ci moom. Seydina Moussa sàkku ci Xudar ngir mu dolli ko li nga xam ne mooy xam-xam, ngir itam mu jàngal ko xam-xam bi nga xam ne moom la ñu xam. Xudar daal di koy tontu ne ko: jàpp naa ne sama xam-xam mënuloo ko muñ, te it mënoo ànd ak man ma di la jàngal xam-xam. Moussa ne ko: lan moo waral loolu? Noonu Seydina Xudar daal di tontu Seydina Moussa ne ko: ñun xam-xamu baatin lañ yor, te yow xam-xamu zahir nga yor. Moo tax sunu xam-xam yi day am wuute lool. Na muy doxee tamit nekk na xam-xam boo xam ne maanaam tàmmuñu di ko gis, baaxowoon di ko gis, ndax xam-xam bu xóot la, ndax xam-xamu baatin la. Moo tax may ragal ne su ma la koy jàngal mën naa indi jafe-jafe ak ay jaaxle ak njàqare xol ak xel ci sunu diggante ak itam ci yow mi nga xam ne yaa bëgg a jàng. Moo tax ma jàpp ne xam-xam boobu attanuloo ko. Waaye foofu Seydina Moussa waxtaan ak moom ne ko: man nag Yàlla moo ma tegtal ngir ma ñëw ci yow nga jàngal ma, te it jàpp naa ne nag xam-xam bi nga yor xam-xam la boobu dina ma jëriñ, te itam pare naa ngir ànd ak yow ak lépp lu mën a xew rek man danaa ko dékku. Noonu Xudar daal di wax ak moom ne ko nag léegi condition bi daal mooy lépp loo xam ne def naa ko, bu ci wax te bu ci commentaire, bu ma laaj dara, bul ne ma lu tax nga def nangam, lu ma def rek nanga ci ànd ak man. Moussa ne ko: nangul naa la loolu, amul benn jafe-jafe. Noonu la Seydina Moussa alayhi salaam ànd ak Seydina Xudar, ñu topp tefes gi, wéyal seen yoon woo nga xam ne yoonu xam-xam la. Noonu la ñu doxee doxee dox ba sori, nga xam ne léegi jot na ñu génn géej googu nga xam ne fa la ñu nekk, ngir jéggi géej gi demaat ci beneen yoon. Waaye foofu itam Yàlla def ñoom ñaar yoruñu xaalis boo xam ne mën nañ cee paas ngir jéggi géej gi. Mu nekkoon lu leen xaw a jaaxaloon lool ñoom ñaar. Waaye foofu Seydina Xudar mi nga xam ne comme moom la Moussa fekk si, moo gën a miin yoon woowu, mu daal di séen ak gaal, daal di arrêté gaal gi. Wax nañ ne lu jiitu arrêté na ñaari gaal, ñaari gaal arrêté na leen ngir dugg ci gaal gi ànd ak ñoom, waaye ñooñu dañoo gàntal ndax amuñu paas. Waaye am benn gaal goo xam ne ñoom dañoo ñëw taxaw, daal di nangoo yépp Moussa ak Xudar ngir yëbbaale leen te Yàlla rek tax. Noonu lañu sàkkoo ci ñoom ne ñun de yoruñu dara, dañoo bëgg ngeen dimbale ñu, yëbbaale ñu. Waa gaal googu amuñu benn jafe-jafe, ñu daal di leen nangul loolu. Noonu la Moussa ak Xudar daal di yéegee ci gaal gi ngir mën a jéggi ndox moomu. Waaye bi ñu toogee ci gaal gi ci njëkk ak teraanga, waa gaal gi dalal leen, defal leen teraanga ak njëkk. Bi ñu demee ba ci digg géej gi nag, Xudar jékki-jékki daal di génne saag bagage bi mu yoroon ci ay saagam, daal di génne lu mel ni semmiñ, ñëw ba ci dénk gaal gi fi nga xam ne ci digg gaal gi la, mu commencé di dóor, di dóor dóor yu fort. Waa gaal gi nag jaaxle ci loolu. Waaye bi mu ko dóoree ba gaal gi commencé bënn, ndox mi commencé dugg ci gaal gi, gaal gi mel ni luy suux. Foofa tamit Moussa jaaxle lool ci lim gis. Xudar daal di jël lu mel ni ay morso ak ay sagar di ko fattee gaal gi ba nga xam ne ndox mi du mën a dugg ci biir. Maanaam moom Xudar dafa bënn gaal gi ba noppi daal di koy commencé fatt, te gaal gi gaalu jàmbur la, ñoom dañ leen a yebaale rek te defal leen teraanga boole ci. Moussa itam daal di jaaxle lool. Mu muñ ko muñ ko mënatu koo muñ, mu daal di wax Xudar ne ko: waaw yow, ndax dangay bënn gaal gi di labal ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yeb, ñooñu dimbale yeb ñu ci seen gaal gi ngir yebbaale ñu, ngay bënn seen gaal gi ngir labal leen, ndax danga leen a jubloo toroxal te ñoom ñu defal ñu teraanga? Bi mu waxee loolu, Xudar daal di koy tontu ne ko: moo ne day yow waxoon naa la ne la ak lu ma mën a def bu ma laaj dara. Moo ne day waxoon naa la lool de, xanaa déggoo ma woon te nga nangu lool ma loolu. Seydina Moussa ne ko: dama fàtte, te itam maa ngi jéggalu ci sama fàtte gi ba laaj la, te waxoon naa duma la laaj. Mu ne ko: te itam sama fàtte gi jàpp naa ne doo ma ci jàppal dara.
Noonu lañu wéyee seenub ànd. Xudar nag daal di defaraat gaal googu mu bënnoon ci kanamu seeni borom, mu daal di koy daajaat bu normal. Noonu la ñu wàccee ci tefes gi, toppaat yoon woowu di dox. Seydina Moussa nag yéemu lool nag ci jëmm ju yéeme yi nga xam ne gis na ko ak xam-xam bu yéeme bi nga xam ne moo ko koy jàngal. Noonu ñu wéyal seenu yoon, ñu wéyal seenu yoon ci tefes gi ba seen ay xale yu fo, xale yoo xam ne dañuy daw di fo di dàqante comme ni xale yi def. Xudar daldi seen benn xale rek, xale bi ca gën a ndaw daldi daw rek jàpp xale bi. Bi mu jàpp xale bi, yóbbu ko ba ci doj woo xam ne doj wu ngand ngand la, mu jàpp tànk xale bi rek daldi dóor xale bi ci doj wi, dóor bopp xale bi ci doj wi ñaari yoon, bopp bi daldi toj, xale bi daldi faatu. Am na itam ak wuute, ñu wax ne xale bi dafa toogoon ci wetu papaam ak yaayam, maanaam di foo ak ñoom, nekk ci seen jàmm. Xudar daal di foqati xale bi ci loxoy ay waajuram, daal di koy rendi. Waaye li gën a wér mooy xale bi mën naa dox, mën naa fo. Te itam moom Xudar, bi mu koy faat, dafa jël tànk bi daal di koy yoor, dóor bopp bi ci doj bi, mu daal di faatu. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a wér. Foofu nag Seydina Muusa daal di tudd Yàlla, daal di yéemu, ànd ak jaaxle lool ci li nga xam ne gis na ko. Daal di na ko: "Yow, ndax da ngay rey bakkan boo xam ne xale boo xam ne wér na ne xale bi moom deful dara, nekkul ne dafa rey bakkan ba nga war koo rey, ndax xale bi xamul dara, ba noppi nga def ñaawteef bu toll nii, muy lu ñaaw, def nga lu ñaaw def."
Ceerno Alpha Sow di boroom xam-xam bu mag ci wàllu seet, listixaar, ñaan ak lasraar. Rab daf laa sonal wala cat jàpp la wala liggéey jàpp la, sa wërsëg tëju, loo yaakaar mu tas. Dawal seeti Ceerno Alpha Sow, amu ci morom. Yow mi bëgg borom kër wala soxna wala tukki wala sax nga tukki bëgg ay këyit ngir ñibbisi. Yow mi bëgg ubbeeku wala bayra wala muslaay wala ngay jaay ay bien ngir bëgg mu jar wala sax boole ay xol ba ñu ànd ànd bu jéggi dayoo. Loolu yépp nag Ceerno Alpha Sow moomu ci doy. Dalay defal listixaar bu leer, seetal la, wax la say mbir ba nga xam ne kii gis na la. Ngir jokkoo ak moom, woo ko ci numéro téléphone yi: 77 691 21 57 wala 77 419 93 19. Ak Ceerno Alpha Sow, roy daal di niroog piir.
Nga lu ñaaw, daal di mel ni ku yéemu, koo xam ne dafa tiit, koo xam ne dafa jubloo gaafal ki nga xam ne mooy Xudar ci jëf ju ñaaw ji nga xam ne jëf na ko. Noonu Seydina Xudar daal dina ko: "Waaw, moo ne day bokkoon na ci sunu contrat, man ak yow, ci sunu ànd, lépp loo xam ne def naa ko nga bañ maa laaj lu tax nga def ko, wala nga bañ ma caa soññu, wala nga bañ ma caa yedd, bokkoon na ci." Seydina Moussa ne ko: "Wax nga dëgg, loolu moom bokkoon na ci. Léegi su ma la laajatee dara rek, nañ fi yemale ànd bi, du jarate ñuy ànd. Su ma la laajatee dara rek, mën nga fay yemale ànd bi, maanaam soxlaatul ñuy ànd man ak yow, ndax nag wax dëgg man maa waxoon loolu, maa waxoon loolu, sama kàddu jiitu na ma." Noonu la Seydina Moussa alayhi salaam ak Seydina Xudar alayhi salaam, ñoom ñaar ñu daal di ànd wéyal seenu yoon.
Noonu la ñu doxee dox bu soree soree sori ba àgg ci benn dëkk. Fekk jant bi soona, waxtu guddi dab na leen, ñu war a fanaan ca dëkk booba. Moom Xudar ak Seydina Moussa, bi ñu àggee ca dëkk boobu, buntu kër yu bari dem nañ fa, daal di fëgg, waxtaan ak waa kër ga ngir ñu dalal leen, ganale leen, ba noppi dimbali leen ci lu mel ni ñam ak ndox, ndax boobu amatuñu ñam, amatuñu ndox, li ñu yoroon yépp jeex na. Te itam dëkk boobu dafa seddoon lool, ñu bëggoon itam ku leen abal fu ñu fanaan. Waaye dëkk boobu nekk nit ñu soxor, nit ñoo xam ne ñu ñàkk yërmande, amuñu benn yërmande, te itam duñu teral gan. Ku ñu dem rek, ñooñu daal di leen boddi, wan leen ne leen mënuñu leen may ndox, mënuñu leen a may lu ngeen lekk, te itam mënuñu leen dalal seen kër, suñ kër yi ngir ngeen fi fanaan. Noonu lañ leen beddee. Moussa ak Xudar daal di tumuranke lool. Guddi googu ak ni sedd bi métti métti, daanaka ci biti lañ mujjee toog.
Jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ne dëkk boobu moo ngi tuddoon Antatiya. Nee na dëkk boobu moo ngi tuddoon Antatiya. Waaye jëlee nañ ci Muhammad Ibnu Sirin mu wax ne dëkk boobu moo ngi tuddoon Ayla, moo ngi nekkoon ci Rome, ci dëkk Roma yi la bokkoon. Mu nekkoon Mbir mu yéeme ci dëkk boobu. Xudar ak Seydina Muusa alayhi salaam daal di tumuranke tumuranke gu yéeme. Noonu la Seydina Xudar ak Seydina Muusa alayhi salaam daal di dem ci mbedd mi noonu, dem ci benn ron miir, daal di fay lal, daal di fay tëdd. Miir boobu itam nekkoon miir boo xam ne da doon waaj a daanu, nga xam ne miir bu mag la, waaye li ko teree daanu bariwul. Ba tax na ñu bari duñ ñemee jaar ci ron miir bi sax, ndax ragal ne boo fa jaaree day daanu sa kaw. Noonu la fa Muusa ak Seydina Xudar ñoom ñaar alayhi salaam ñu daal di lal foofu, daal di fay tëdd ngir mën faa fanaan, ànd ak sedd bu métti. Muusa it moo ngi am jaaxle lool ak tumuranke lool, moom Xudar itam niki noonu. Waaye miir boobu ñu tëdd, boroom xam-xam yi wuute nañ ci miir boobu, ndax am nañu wax ne miir baa ngi guddoo, mu ngi guddee 30 xasab, yaatoo 500 xasab. Te jamono boobu nit ñi dañoo njooloon lool, ndax jamono lu muy gën a dox nit ñi di gën a gàtt, te boobu nit ñaa ngi njooloon lool. Noonu Seydina Xudar alayhi salaam daal di jékki-jékki rek daal di tëb, daal di jug, mel ni koo xam ne ku tiit la. Bi mu jugee fekk Seydina Xudar dafa jàngoon xam-xamu wàllu maçon, wàllu tabax, daal di jël ay matériel am commencé di defaraat miir bi. Ibn Abbas wax na ne moom Seydina Xudar dafa toj miir bi ba mu jeex, mu tabaxaat ko. Waaye lu mën a am rek, moom defaraat na miir bi ànd ak coono bu métti, nga xam guddi gi yëpp dafa fanaan ci di defaraat doj par doj, mool par mool, di tooyal, di tabaxaat, di defaraat. Seydina Moussa jaaxle lool ci Xudar sonn gi mu sonn ngir defar miir bi, ak waa dëkk bi ni ñu leen tongee, toroxal leen, ñàkkee leen kersa, ba noppi ñàkk teraanga, amuñu benn teraanga ci gan, boole ci jikko yu ñaaw yu bari ñu wan leen ko, jëflante ko ñoom. Waaye ànd ak loolu yépp Xudar moom jug taxaw ànd ak coono bu méttee métti, di dajale ban yi, di ko tooyal, lu ne mu dugg ci ngir defaraat miir boobu. Loolu jaaxal Seydina Moussa lool. Seydina Moussa bi mu ko muñee ba mënatu ko muñ, mu ne ko: waaw yow, miir bi nga xam ne yaa ngi ciy sonn lool di ko defar, te dëkk bi maanaam toroxal ñu, defaluñu benn teraanga, te ñun ñoo ngi nii tumuranke lool. Bu doon sax miir bi da nga cee fayeeku, ñu fay la ci dara loo xam ne sax ñun dinañ ci mën a am lu ñu suturloo, loo xam ne sax dinañ ci mën a xéewlu, wala ñu am lu ñu lekk wala lu ñu naan, waaye fayuñ la ci dara ba noppi nga sonn ci nii. Ah, lii de yéeme na. Bi Moussa waxee loolu Xudar, beneen yoon daal di koy wax loolu. Xudar nag daal di ne ko: fii nag mooy sunu tàqalikoo man ak yow, ndax waxoon naa la bul ma laajaat dara, waxoon naa la bul ma laajaat dara, te itam yow waxoon nga ne su ma la laajatee dara ñu yemale fi ànd bi, te defe naa ne kon laajaat nga ma, kon fii lañ war a yemale ànd bi. Ku ñuy wax Ibnu Isaaq wax na ne jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne Ubaydu Ibnu Kaab daan na wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na faral di wax lu bari ne yàlla nañu Yàlla yërëm te yërëm sunu mbokku Seydina Muusa, ndax moom kat digganteem ak Xudar su fekkoonte ne muñoon na bañoon koo laaj dara, konoon Yàlla danañu gën a nettalil ay keptaan ak i xam-xam ak i njariñ ci seen diggante. Waaye Seydina Muusa dafa mënul woon a muñ seen diggante ñoom ñaar ak li Xudar doon def, moo waral xissa bi daal di yem foofu. Loolu nag nekkoon mbir mu yéeme diggante Muusa ak Xudar. Bi nga xamee ne nag Muusa laaj na Xudar laaj bu mujj boobu nga xam ne dana ko woon lu jiitu, dana ko woon su ma la laajatee ñu yemal fi ànd bi. Yàlla def nag mu laajaat ko ci mbirum miir boobu. Xudar nag ne ko fii dañuy yemale ànd bi, ndax yaa ma waxoon ne ma bu ma la laajaatee dootuñu àndati, nañ fi yemale ànd bi, li nga waroon a jariñu ci xam-xam itam fii la mën a yem. Waaye itam teewul Xudar ne ko dinaa la leeral lépp loo xam ne moo nekk ci njariñ ak àtte buy wane ak maandu ci li nga xam ne moo jotoon a xew. Maanaam sunu ànd bi yépp, lépp loo xam ne fépp foo xam ne jaar nañ fa, mbir xew fa, ba nga laaj, ba nga jaaxle laaj ma, la nga ma laaj dinaa la leeral lan moo waraloon loolu. Noonu la Seydina Xudar jubloo ci leeral Muusa nag fi ñu jaaroon yépp ak li mu jotoon a def yépp te Muusa jaaxle woon ci an lan moo waraloon mu def ko. Fii lañu yemalee ñaareelu xaaj bi, mooy épisode 2 bi. Ñu jox leen dig daje ñetteelu épisode bi, muy épisode 3, incha allahu rabbi. Ñu leen di ñaanal kooru jàmm.
CN Production, le grand et le meilleur site internet islamique au Sénégal. CN Production vous souhaite un bon ramadan.
Seen Production moo leen di ñaanal kooru jàmm.